Sëriñ Bassirou Niass, sëñ bi Niass, maa ngi lay ziar bu baax a baax fii ci Dakar Live TV.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi sant Yàlla, du julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu yéen waa site Dakar Live, di nuyu seen internet yëpp ak seen téléspectateur yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp ak fu ñu benn ndekk, ñu leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dakar Live. Macha Allah, macha Allah. Sang bi Niass, li ñuy ubbee mooy ci li nga xam ne actualité la, ndax sang nga bokk ci réew mi, waaye tamit sant Niass, mooy coowal borom ñaari tur yi, kenn ku nekk di ci yëy yàbbi. Gis nañ diggante ñenn ci ay imaam yi demoon pale, yenn Sénégalais yi mbir mi métti leen, lu ci mel ni li nga xam ne mooy waa Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom sax génn nañ di xeex li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi. Sang bi, nan nga gisee mbir moomu noonu?
Waaw, alhamdulillah. Ba ma gisee ay imaam ñoo xam ne ay imaam lañ, ñu fonk leen lool, kenn naataabalewu leen seen xam-xam ak seen mbaax, ñu ne dañuy dem, ñu dem ci Macky Sall pour toog ak moom, waxtaan ak moom. Loolu baax na. Ku mel ni président kum oo war nga mën a dem, war nga mën a ubbi it waxtaan, ngeen waxtaan lépp loo xam ne ni dafay jëriñ réew mi. Waaye képp kuy nitu diine rek da nga rus, ndax li la tax a rus mooy dafa am kuréel boo xam ne dañoo jug di xeex li nga xam ne ni mooy góor jigéen, muy sàmm jikko yi, dem ci kër diine bu nekk, ñu dem fa, ku ci nekk signé. Sëriñ Muntaxa, xalif général de Mouride, signé, wane ne lii bëgg ko ci réew mi. Waa Tiwaawoon signé ne lii bëgguñu ko ci réew mi. Medina Baye, Njaasaan, mboolem kër diine rek, ku ci nekk wone ne nga lii bëgguloo ko ci réew mi. Ñoom imaam yooyu, dégg naa ci Babacar Mbuub nee na demoon na ba ci ñoom, ñu ne bëgguñu ko te it bëgg nañ ñu criminaliser ko.
Ñu criminaliser ko.
Bañ jógee ci loolu, Macky Sall oo leen, ñu dem sensé li nga xam ne nii mooy waxin. Dëgg dëgg loolu duwut yëfu jullit te it yëfu naafiq la. Ndax nit lépp loo xam ne nii wax nga ko, muy sa wax, sooy dee sax wax jooj noonu war nga cee dëgg, war nga cee taxaw, war nga koo dëgëral ba doo sensé waat beneen wax.
Dëgg la.
Macky Sall mooy kan bañ taxaw ñoom waruñ koo mën a wax li nga xam ne nii loolu lañ bëgg wax. Yow doo président boo xam ne da nga fay nekk, war fay nekk ba ilaa yawmi diin. Sénégal yi duut yow yaa ko war a doxal ci yow. Sénégal dafa am lu ko ŋànk, mooy ay loi. Loi yooyu noonu, muy yow Macky Sall, muy keneen ko fi war a ñëw, loi yooyu daf fi war a des, nekk loo xam ne ni dafay jëriñ askanu Sénégal.
Sénégal.
Waaye ñun sénégalais yi ñu taxaw ne dañoo bëgg ñu criminaliser li nga xam ne nii mooy góor jigéen, nga taxaw ne lii duma ko fi defee, ngir lan? Ngir ay intérêt dëgg-dëgg. Ay imaam di la ci dimbale naan dañoo pare pour dem ci ay jàkk, naan dañu jéem a xutba pour loolu. Dëgg dëgg loolu ñaaw na ci imaam yooyu noonu te kenn rafetluwu ko. Ñépp, képp kuy nit yi diina rek, dëgg dëgg am nga gàcce, am nga loola métti trop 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 ci imaam yi nga xam ne ñoo demoon foofu noonu ci Macky Sall, parce que lam la fa doon wax yépp amul benn njëriñ. Li nga xam ne nii mooy yëfu góor jigéen yi, bëgguñu ko, bëgguñu ko, bëgguñu ko te duñ ko bëgg ba ilaa yawmi diin, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ci loolu noonu, laataa ñuy tàggatoo ci wax jooju noonu, dem ci leneen, taxawaay bi ci député yi am, ñenn ñi bañ a lànk voté li nga xam ne moom moo nekk wàllum ñaari borom tur yi ak njiitalu assemblée, lan nga ci gisee en tant que ñaankat bokk ci réew mi?
Njiital Assemblée nationale su dee bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo taxaw rejeté Loi bi, dëgg-dëgg man kooku man jaaxal na ma.
loi bi.
Ndax koo xam ne passé nga 85 ans jëm kaw.
Dëgg la.
Léegi tey ñu fàtte la. Léegi tey nga uyu ji sa borom, ñu indil la loi bu mel nii nga xam ne Yàlla bañ na ko, yonent yi bañ na ko. Nga nekk président Assemblée nationale, Dëgg-dëgg di ko rejeté. Man su dee bokk na ci rek, man xamatuma lan laa ko war a wax man. Ba pare nag di oote ne moom nit yi diine la, dafa bëgg diine, dafa jullite. Foo ko fekk lu weex lay sol ba pare di seetaan lii. Man dëgg dëgg maa ngi sikki sàkk ci ay affaire am. Su dee Macky Sall la bëgg lu ko neex, dëgg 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 matul lim doon. Ndax nit lan ngay utati? Su dee alal la, loo ci amutoon doo ko ci amati, parce que li nga fi nga toll ci âge. Te it Yàlla mooy joxe, kenn mënta joxe, kenn mënta xañee ku dul Yàlla. Nit ñi nañ gëm Yàlla, nañ gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañ doylu, dégg nga, nañ am gëm-gëm. Loolu rek mooy li nga xam ne nii mooy liy jëriñ. Waaye dëgg dëgg ñi nga xam ne nii ñooy député yi nga xam ne Ñoo nekk foofu noonu, fexe ba rejeté li nga xam ne nii mooy projet de loi bii nii ba jàllut.
ñoo nekk foofu.
Dëgg-dëgg ñooñu jëruñu soo xam, jëruñ ñoo sax xam, dégg nga. Te it sénégalais yëpp, maa ngi au sénégalais yëpp, nañ leen boycotté, bu ñu waxati mukk lu dugg ci nopp kenn. Waaw, tey bu ñu leen déglooti.
Macha Allah, macha Allah. Ñetteel bi mooy ci wàllu politique. Coow li bëri na ci réew mi ci élection locale yi ñu génn. Yuuxu jug na fu ñu ko foogewul, ndax ñu bëri ñu foogutoon mënuñ jël mairie, jël nañ ko. Nan nga gisee li nga xam ne moo jot a xew ci élection locale yi?
Waaw, local yi de dañoo wan Macky Sall rek ne ko ñun dañoo doyal ci yow. Sénégalais yi dañoo wan Macky Sall ne ko ñun dañoo pare ci yow, dañoo doyal ci yow. Ndax depuis nga ñëw ci réew mi ba tey, lépp loo ñu mos a wax rek defuloo ko. Waxoon nga ne 5 at laa fiy toog, sama mandat dama koy def 5 at, ñu def élection yi, nga def nga génn ci wax ju def ko 7 at. Dégg nga, mboolem Macky Sall lu mu mos a wax Sénégalais yi rek génnaan na ci ba set ci wecc. Loolu nag dafa bokk ci mandargaay naafiq. Naafiq mooy koo xam ne ni lépp loo wax rek da nga ciy génnaat. Loolu nag nit ñi nag dañoo doyal ci moom sëkk, doyal nañ ci moom sëkk. Macky Sall nit ñi pare nañ ci moom. Élection yii di ñëw nga xam ne mooy législatif yi, moo xam daf su dee daf koo bëgg randal wala randalu ko yëpp, lu mu yàgg-yàgg bis buñ ko watee dañ koy def lu raw liñ ko def nii, loolu lañ koy defati, parce que nit ñi bëgguñu ko, nit ñi pare nañ ci moom. Te it nit ñi ay mbiram doyal nañ ci, ndax sénégalais dañoo bëgg gëm ki nga xam ne nii dafay sàmm kàddoom, dafa gëm li nga xam ne nii mooy peuple am, te dafa bëgg peuple am, te it lépp lu mu wax du ci dellu gannaaw. Te Macky Sall melul noonu.
Nit koo xam ne dafa bëgg dëkkam te lépp lu mu wax du ci delluwaat ginnaaw. Waaye gis nañu te ñoom it politiciens yi, kenn ku ne fa nga féetee lu nga neex ngay wax. Yàggul dara, Maître El Hadji Diouf génnaat na démb sànniwaat ay xeer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ci diggante boobu loo ci gis?
Kooku moom jërut ay kii, maanaam ki nga wax tudd noonu moom. Kooku moom sax du ma débat ci moom, parce que pour man dafa alko, maanaam ku alko la. Kooku moom jërut sax di wax ay waxam, parce que amatul benn
Notoriété si réew.
Waaw, moom daal mi ngi noonu daal. Moom daal jërut sax, man ko bëgguma di wax ay waxam, parce que dafa alko.
Macha Allah, macha Allah. Beneen bi, balaa ñoo tëj ci politique bi, coowal Bougane Gueye Dany, audio boobu nga xam ne nit ñaa ngi koy partagé, mu doon wax ne ñi koy jiiñ ñaan ko daa nekk pro Macky Sall nañ yem, rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ci Pastef. Am na ñu ngi ko doon waxal, ñoo ñu jël audio ba sànni ko ci public bi, waaye am benn saaga boo xam ne ci ca wàllaa ba daf ko wax. Noo jàngatee mbir moomu?
Lu ñaaw, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Koo xam ne nee nga yow kilifa nga, jiite média, lu am ni média nga xam ne dafa am lu rôle bu am doole ci société sénégalaise, nga jiite ko, am ñu bari ñoo xam ne dañ lay sopp, di la topp, di la bàyyi xel, nga génnee baat yu ñaaw di ko wax. Dëgg dëgg loolu ñaaw na ba ca kanam Yàlla. Te dafa wane nag moom ni mel. Ni mel noonu la wane, dafa wane na ne loolu mooy jikkoom. Parce que dañoo wax ne nit koo xam ne ñëpp dañ lay déglu, war nga fexe ba lépp luy jóge ko ci sa kàddu rek mu rafet. Koo xam ne ñëpp dañ lay bàyyi xel, sa loxo warta dóore, waroo wax lu ñaaw, waroo def lu ñaaw, waruñ la gis fu ñaaw. Te it moom tey wari na ne moom nit la koo xam ne ni nit ku bon la, parce que mi ngi saaga, Di wax wax yu bon, wax yu ñaaw, dëgg dëgg moom mérité wul sax benn Sénégalais di ko sànni li nga xam ne nii mooy carte, parce que ay saaga ndey moom fépp fu mu jógee ko ci doomu aadama rek, kooku moom nañ la boole ci ñi nga xam ne nii moom classique Adamo gi nga. Waaw, parce que Adamo lañ xamoon ci ay saaga ak yooyu noonu. Moom mu dugg ci loolu, comme moom nañ ko moom fu mu toll nii moom warut a xas Adamo.
Classe Adamo.
Warut a xas Adamo, warut a xas kenn kuy saaga wala kuy def lu bon, parce que saaga moom loolu baaxul.
Waaw, ci Adamo moom sax la ñuy dugg, parce que tamit def na actualité, kenn ku nekk ci yëy yàbbi. Ah, gis nañ ay sëriñ yu bëri yu génn naan man maa ko def li tax mu sumeeku di wax ci internet bi, ginnaaw yenn tuuma yi ñu ko tuumaloon muy leeral, mais tamit loolu nekk loo xam ne kenn rafetlu ko. Nan nga gisee mbir moomu noonu?
Waa, ki nga xam ne mooy Adamo, man fi ma ko considère rek mooy considéré wu ma ko nit koo xam ne ni sax dañoo war a bàyyi xel ci moom. Parce que nit la koo xam ne ñaare lu bon rek lay siwal, maanaam lu bon dañ ko war a nëbbu, mais kenn waru koo siwal. Alquran dafa wax ne inna alladina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira. Ñi nga xam ne dañoo bëgg di siwal lu bon toujours ak lu ñaaw, ñooñu am nañ mbugal mu tar ci àdduna ak laaxira. Aadamoo ci ñuñ la bokk. Moo tax ki waru koo boole ci ñi nga xam ne ni kii ba mu ala ko yàgg na. Commencé na nag di summeeku di wane ay cëram. Loolu mooy continuer ba torox tott nag, incha allah. Ndax nit ku baax da nga war di def lu baax, da nga war di wane lu baax, ndax foofu rek lañ lay xool.
Lañ lay nawee.
Waaw, foofu rek, loolu rek lañ lay nawee. Alhamdulilah.
Macha allah. Léegi yow foofu noonu, sëriñ si nga xam ne dañuy taxaw di wax naan ñoom ñoo ko def li tax mu xaftal, loolu dafay mën di ne sëriñ def loolu doomi aadama mu xaftalu def lu nga xam ne jaarul yoon.
Waaw, sëriñ moom, sëriñ si moom fu mu toll nii, sëriñ si seen wax ji fu ne dafa bëri.
Trop.
Ci Sénégal.
Internet bi moom.
Surtout sëriñ yi internet yi, wax dëgg Yàlla seen wax ji bëri na trop.
Moom mooy.
Te it man li ma gën a métti mooy bàkku bi ñuy bàkku. Gis nga sëñ bi, fëgg sa dënn di bàkku. Dëgg dëgg Yàlla rek moo ko jagoo.
Dëgg la.
Ndax lépp lu nit di bàkkoo, su dee am-am la, Yàlla la ko jox. Su dee xam-xam la, Yàlla la ko xamal. Su dee nag lu la Yàlla xamal ak lu la Yàlla may, loo ci bàkkoo Jëru ko.
jaru ko de.
Santal Yàlla. Bul bàkku, bul mbëru, bul bew. Soo bewee, laajal Firawna, laajal Haamaana, laajal Qaaruuna fañ mujj. Képp koo xam ne ni da ngay bàkku di beru di bew, yonent Yàlla, astaxfirullah, maan yonent Yàlla ki nga xam ne mooy Firawna, bewam yóbbuwoon na ko ba mu taxaw ne nitam yi: man maay seen Yàlla. Maa alimtu lakum min ilaahin xayri.
Dëgg la.
Man daal xawma beneen Yàlla bu leen moom ku dul man, man maay seen Yàlla. Mbewte yóbbu na ko ba fu mu mujj, dañ ko dafa lab ci géej gi.
Ci géej gi.
Képp koo xam ne nii mos nga bew rek, fëgg sa dënn rek, Yàlla toroxal na la dama torox. Sëriñ si nag fu mu toll nii dañoo commencé di fëgg seen dënn, di wax, di bëri wax. Su dee lu la Yàlla xamal la, xam-xam boo am la, li nga xam ne nii mooy sant Yàlla bi nga war a sant Yàlla ci xam-xam boobu mooy nga jàppale ci jaam ji. Mais duut loo xam ne da nga war ne di wax wax ju bëri, danaa def lii, danaa def lii, danaa wax lii, lii dina am, lii dina am, loolu lépp jëru ko. Su dee man nga li nga man, wan ko say client, na ñëpp xam ne yow mii man nga, loolu rek doy na. Waaye taxaw fii fëgg fii sa dina ma lii dana am, lii dana am, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Loolu lépp baaxul.
Dag nañu woo doo leen jot.
Waaw.
Loolu de moom dëgg la. Sëñ Bassirou, léegi nag laataa ñuy wax ci li nga xam ne nag mooy sa wàllu liggéey, ah, beneen bi rek mooy lan moo waral sëy yi bëri di tas, rawatina si ñi nga xam ne dañoo siiw, seen sëy day tas wala bu ñu ñuy takk ñëpp yëg ko.
Waaw, xam nga lu amul sutura wala nenam. Man katama sirruhu malaka amruhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne ku nëbbu sa mbir rek moom ko, ku nëbbu sa mbir rek moom ko. Gannaaw nag sa mbir yow da nga koo jël siwal ko, mu dem ci biti mu matoo ko.
Loo moomul nag dana dëñ sa loxo, loolu rek la.
Loolu de leer na. Loolu leer na. Coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégal dafa dem foofee ci diwaanu Cameroun, Serigne Mamouni, ku nekk ngi gën di wax Sénégal day def lii, Sénégal day def laa. Ñu dem nag demi-finale ak Burkina. Lan nga ñu si mën a baaxee?
Nañ leen ñaanal. Ku mën a génne suukar.
Suukar.
Kilo suukar. Wala ku mën a génne ceeb.
Lu weex daal.
Lu weex. Nga génne ko, ñaanal leen ci. Yàlla may leen liñ bëgg.
Am nañ ci yaakaar daal.
Incha Allah.
Incha Allah. Léegi nag ñu wax ci wàllum liggéey bi. Dégg naa, for naa ko ci ay nit ñu ne wàllum ubbeeku ak li nga xam ne mooy bayra, suñu borom am na lum la ci may.
Waaw, alhamdulilah. Li nga xam ne nii mooy ubbeeku ak bayre, ñun dañ ci ñaan, damay ñaan ci mbiram ubbeeku. Koo xam dafa tëju bëgg say wërsëg, wërsëg ubbeeku. Ak ki nga xam dafa bëgg bayre. Loolu nag li ñu koy defee mooy sa rawaan, dañu xam sa tur, xam sa turu yaay, xam sa turu papa. Ci loolu la ñuy liggéey pour am seen rawaan yéen ñëpp. Même su dee sa yaay dafa gaañu wala sa papa dafa gaañu, dañoo soxla seen tur. Parce que si dañuy def si la ñuy liggéey li ñu bëgg liggéey. Parce que ñun ci rawaan la ñuy liggéey. Rawxaan bi, seen rawaan moo ñuy wax carrément fi nga xam ne ni foofu la ñuy jaar pour dimbali la ci wàllu alal. Su dee it ci wàllu bayre la.
Bayre bi.
Ñu dimbali. Loolu moo tax ñun suñ ñaan du échec. Parce que dañuy xam li na ci yow.
Dañ lay Ok.
loolu mooy génn wax ñu fi ñuy jaar ak yow.
Macha Allah.
Nit ki, pour nga dimbale ku dëgg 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 dëgg, da nga koy xam.
Xam mooy kan.
Soo ko xamee, da nga xam fi nga xam ne ni fa nga war a jaar ak moom.
Dëgg la.
Moo tax li nga xam ne nii mooy bayre ak li nga xam ne nii mooy ubbeeku ci wàllu wërsëg, sant nañ ci Yàlla bu baax, Yàlla dimbali nañu ci.
Macha Allah.
Mësuma cee ñaanal nit te awma ci résultat.
Loolu leer na.
Du ma fëgg sama dënn nag, waaye nag maa ngi am yaakaar ci Yàlla bu baax ne fi nga xam ne ni foofu laa jaar ak mbooleem koo xam ne mos naa ko ñaanal.
Say client.
Maa ngi ñaan Yàlla képp ku ma mos a liggéeyal rek, fii ba may sàngoo suuf, Yàlla na Yàlla jaarale jaarale yëf yi foofu, incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Sëñ bi Niass, lan ngay seetee?
Ñun rawxaan dañuy seet sa tur la ñu am, sa tur yaay, sa turu papa. Ci la ñuy seet ba xam raw seen rawxaan. Seen rawxaan yooyu noonu moo ñuy wax yow moom yaay kan. Moo tax ñun lépp luñ la wax rek, loolu xar-xarab doj la, dara mënu koo dindi.
Macha Allah, macha Allah. Ñu nekk ci réew moo xam ne waaye dencante yi, jegante jëkkër ak jabar, dañuy sëy lu yàgg, bëgg doom, donte doom suñu borom a ko yor, waaye ñaan ca la bokk, muy ci ku jigéen ki ak ku góor ki. Secret boobu noonu mu ngi fi.
Secret mbàllam doom, kooku ci sama baay laa ko jëlee, sama baay jëlee ko ci maamam, ci baayam. Maanaam sama secret maam la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Secret bu óor la. Secret bu wér la, secret bu am doole la, secret bu dëgër la. Secret la boo xam ne ñu ngi koy def ci ginaar.
Ci ginaar.
Ngeen bokk lekk ko yéen ñaar ñi nga xam ne yéenay sëy.
Way dencante yi.
Yéen a koy bokk li nga xam ne nii mooy lekk ba pare ngeen da doog a ànd sëy. Su neexee Yàlla, incha Allahu, at moom ngeen def ko dangeen ci am doom.
Macha Allah. Ci xeetum noot, maanaam ñaar ñu bëggante, am ñu dox seen diggante, waaye ñu bëgg diggante bi baax, wala nga bëgg dara jot ko ci nit, ci wàllum boobu noonu, noot googu noonu, da nga koy liggéey.
Rawxaan yi la ñuy boole. Sa rawxaan ak rawxaanu ndaw si la ñuy boole. Forcément duul ne góor su bëggee jigéen, su gisee jigéen bëgg ko rek, duwut forcément jigéen ñi daf ko war a bëgg.
Da ko war a bëgg.
Wala bëgg wala jigéen su gisee góor bëgg ko, góor gi daf ko war a bëgg. Te Sénégal su dee sëy yi 100% la, 90% yëpp ñaan moo tax Mu am.
ñaan moo koy taxawal.
Parce que comme li ma la wax léegi rek, sëy moom duut ne soo bëggee rek mu sotti, wala soo bëggee rek ki nga bëgg bëgg la. Kon nag li nga xam ne nii mooy lu ci war moo ngi def ci ay ñaan te wàññiwul dara, loolu du dara.
Du dara.
Gis koo xam ne ni bëgg nga ko, nga def ci ay ñaan ba Yàlla boole leen, loolu dara newu ci. Man maa wax ne dara newu ci. Li tax dara newu ci mooy sa yéene mooy
Ngeen ànd bëggante.
Ngeen ànd bëggante, sëy te Yàlla tax, jur ci ay doom, yokk xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dara mënu cee nekk. Kon lépp lu ne la la war a jaral pour que li nga bëgg, mi ngi mel ne rek nga am soxla, tàllal sa Yàlla, tàllal Yàlla sa loxo.
Suñu borom
ko ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Ni nga koy ñaanee noonu, ñaan googu noonu muy firi dem ci sëriñ ne ko: "Ah, man kat kii ak kii kii laa bëgg, dama bëgg nga boole ma, nga defal ma loo xam ne dafay tax ñun ñaar ñu ànd."
Ñu ànd.
Lépp yéene ji mooy aajo bu faju rek.
Macha Allah.
Aajo ju faju jooju nag wàññiwul dara, ndax defoo lu bon, waxoo lu bon, newoo ci lu bon. Kon loolu mënta nekk lu bon.
Macha Allah. Ci taal doomi aadama koo xam ne dafa nekk ci bërëb, wala mu nekk di football, wala mu nekk fenn, waaye bëggu jëm ci kanam, taal googu noonu mbir maa ngi fi.
Li nga xam ne nii loolu nga war a def. Su dee da ngaa bëgg siw, bëgg tàkk, ñëpp xam la, kooku moom suñ kurus lañ koy defee. Li nga xam ne nii mooy bul pare ci ñun, wala nga yaakaar danañ la jox loo sango wala loo diwoo wala loo def dara. Déedéet, kooku dañuy tëju def li ñuy def, dóor li ñuy dóor, li ñuy dóor, insha Allahu taala, dóor ay dog, jaar fañ naan jaar, insha Allahu yëf yi tàkk uy si la. Loolu moom secret bu wér lañ ci amee, te it tuuru wér lañ ci amee, boobu la ñuy dóor.
Macha Allah.
Insha Allahu taala.
Macha Allah. Laataa ñu ñëw ci laaj bu mujj bi, xam naa ñëpp moom la ñuy xaar, ndax xam nañ ne yaay borom secret boobu noonu. Waaye balaa ma ci ñëw, jàngoro yi bëri na yuy sonal doomi aadama yi ci télé bi, ci hémorroïde bi, ci ndoxu siti bi. Yooyu tamit, sëñ bi, am nga yoon ci yoo ci mën a baaxee gaa yi ko soxla?
Waaw, alhamdulilah, jàngoro yi bëri na. Mais jàngoro yi li ma ci faj rek mooy ñett.
Ñett.
Mooy hémorroïde ak siti ak impuissance sexuelle, mooy néew kàttan.
Néew kàttan bi.
Koo xam dafa néew kàttan. Ak nu mu mën di demee rek, sa néew kàttan nu mu mën di demee rek, kooku man alhamdulilah am naa ci traitement boo xam ne dañ la koy jox. Da ngay am la nga bëgg, su neexee Yàlla. Ñett yi nag laay faj. Mënuma faj tension, duma faj diabète, duma faj cancer, duma faj ulcère, mënuma faj sax estomac sax mënuma koo faj. Waaye li nga xam ne nii mooy góor gu tële.
Gu tële.
Ak li nga xam ne mooy siti ak hémorroïde, kooku moom alhamdulilah Yàlla dénk na ma secret bi nga xam ne nii moo koy faj. Alhamdulilah.
Macha Allah. Serigne Bassirou Niass, borom jaaro bi, nit ñi ñu ngi jaay ay jaaro, jaaro yi bëri na ci internet bi, waaye sa jaaro dara la ci biir jaaro yi. Jaaro bi lan la ak lu muy joxe?
Jaaro rawxaan.
Ok.
Man ay jaaro rawxaan laa amee.
Moo nekk nii nga sol nii.
Ay jaaro rawxaan la. Dañuy lay seet ba xam li dëppook sa rawxaan. Ñu defar jaaru boobu jox la nga amee ko. Balu fetal la. Te dafay gaaw.
Day tàkk daal.
Te dafay gaaw. Da nga am li nga bëgg. Su dee ubbeeku la, da nga ko def. Su dee bayre la, da nga ko def. Ndax loolu mbiram rawxaan la.
Macha Allah, macha Allah. Numéro Serigne Bassirou Niass mi ngi noonu di daw fii ci Dakar Live TV. Bu ngeen ko soxlee rek, contacter leen ko. Incha Allah di ngeen waxtaanee ci lu bëri, rawatina ci wàllum xam-xam, waaye tamit ci wàllu bëgg defar sa yaram. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen gërëm ci déplacement bi ngeen déplacé ñëw ba fii pour seet suñu, pour ñu waxtaanee loo xam ne nii luy jëriñ askan bi la.
Askan bi la.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu wér.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañu Yàlla may jàmm.
Amiin.
Ñaar yii nii lu am solo la ci nit, doomu aadama, wér ak jàmm. Yal nañu ko Yàlla defal. Te it def ñu ñuy nit yoo xam ne nii nit ñu dëggu la ñu doon. Parce que Sénégal fu mu toll nii, Fen yi bëri na fi.
Yàqu na. Yàqu na.
Lu bëri jikko yi yàqu na. Waaye Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ni Yàlla daf leen di rëbbu, yóbbu leen safara.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi ñaan Yàlla ci baaxam, Yàlla dimbale ñu, dimbale mboolem koo xam ne nii ab Sénégalais nga bu gëm Yàlla rek. Maa ngi ñaan Yàlla dimbali la. Foofu la ñuy tàggatoo.
Macha Allah.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen émission gëstu la woon, ñu dalal fi woon Serigne Bassirou Niass. Ku ko soxla rek mën nga ko contacter, numéro yaa ngi noonu di daw. Su ko defee ngeen jëflante incha Allah. Mu nekk nag borom xam-xam ku Yàlla baaxal. Mbokk yi, mu ngi noonu, jox leen di leen jox dox daje rek ba beneen yoon fii ci Dakar Live.